Benn waxtu di 1 heure toftal na 15 simili. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auditeurs yu Mouhalim Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey jii la àllarba 13 ci weeru septembre. Ñu faram-fàcceel leen li am ci xabaar subaak léegi. Tàmbalee ko nag ci jëf ju am solo ju màgg ji nga xam ne ko tedd ki Cheikh Mouhamadul Mountakha, la xalif général des mourides, defati na ko. Bi yoon nag mu def ko jagleel ko réewum Maroc, ginnaaw mbir mi nga xam ne xew na fa fanee ci ginnaaw, muy jéeya tremblement de terre bi nga xam ne jur na bakkan yi bare bari rot. Tax na kon ku tedd ki yebal délégation bu mag ki njiital Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou, ñu dem fële ca Dakar, ca ambassade bu réewum Maroc, ngir jébbale njaalam ñi nga xam ne kon ñoo di peuple marocain bi ci li nga xam ne kon dab na leen. Waaye itam yëkkati alal ju takku toll ci 100 millions francs CFA, 100 millions la yëkkati kon jox ko ki nga xam ne moo di ambassade bu réewum Maroc fii ci réewum Sénégal, ngir nag mu jébbal ko kilifay réewum Maroc, mu nekk am njaal, waaye itam di acte de solidarité boo xam ne kon def na ko ñeel peuple marocain bi nga xam ne fan yi kon lu met def leen a dal ba adduna bi sax ñu bare bari kon tàmbali di leen dimbali. Moom nag ku tedd ki, comme ni mu ko baaxoo def, ginnaaw ba mu ko defee woon réewum Turquie, defaat na ko kon réewum Maroc. 100 million la yëkkati jox leen ci délégation bu mag boo xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko jiitu woon. Daañu ko ñëwaat sax incha Allah, xam naa ci ay image Mouhalim Info.